Mais du ma seq ak ñoom loolu. Am na ñoo xam te Balla Gaye xam ne man tamit ñoo xam ne duñ bëgg man ak ñoom ak nangam nangam ak Balla Gaye lu mu ci xam. Mais boo yeewul dëgg da ngay def ñun dañoo am problème te amuñu problème àdduna, voilà.
Sama question fi daaneel léegi rek quoi, diggante ñaar ñu yàqoo bëri na fi nga xam ne journaliste yi ñoo ciy bëri comme ni nga ko waxee, mais dañuy gis ne ñu ci bëri yéen mbër yi da ngay am ay défenseur lu ci mel ni ay boo yoo xam ne ñooy génn leen waxal.
Waaw, yow question.
Ma daaneel sama question. Su ngeen fayee, bu ngeen bëggee jugaat, da ngeen woo seen yenn boo yoo xam ne jege nañ leen, ñu génn def communiqué wax ci yéen, tooñ benn mbër wala ñu tooñ kenn koo xam ne adversaire la, ngir ngeen mën a jugaat. Kon est-ce que nekkul seen entourage ñooy waral yenn coow yi ba nga xam ne tey bu ngeen xulooyee seen biir la, mais pas journaliste yi nga xam ne comme ni nga ko waxee?
Bu ñaan fayee.
Yenn mbër yi.
Waaye ah non, da ngay daa xam nga position question dafa laaj mu leeral. Da nga naan bu ngeen fayee, da nga naan ban mbër moo fay woo. Xam man bu ma lay tontu, dama lay tontu ci logique. Man dama lay tontu ci logique, ci question boo xam ne question bu pertinente la, boo xam ne bu ma la ko tontoo, boo ma ko wax posé question naa la ko topp, bu ma la tontoo nga xam ne dëgg la. Da nga naan ban mbër moo fay di woo ban mbër woo booyam pour mu yëkkati ko. Eh jugal ci oto boobu booy waxal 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 ban mbër. Waaye exemple boo ko joxee da ngay tontu te question boo xam ne nii.
Waaw, jël tur du tur ak yooyu noonu, mais dama ne dama dégg ci li nga wax. Waaw, maa lay dégg.
Man boo nee boo fayee, man xamaguma kon kan ngay wax, parce que question du question bu may tontu. Mais li ma la mën a wax mooy man musuma woo nit, bañ naa ko ba samay nit benn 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 nit kii du ma bàyyi ma fenn. Ay booy dañ daan jug ci dal sama kaw. Pape Guy gi rek laa gis moo doon jug benn bis la mas a tontu, dootul tontuwaat. Laa jël kii du ma bàyyi ma fenn. Man meluma noonu. Man suma crédibilité, suma image, man bu ma demee ba nekkatuma ci sa xolu Sénégalais, xam naa suma bopp. Man maa garder suma image, porter suma image, ñëw fi ma ñëw tey. Kii xam na ñi ma daan àndal, ku ma àndal maa la jox visibilité te musuma koo wane. Kii tey 95 mi maa ko jox visibilité, mu nangu ko nag, te chaque jour bu toogee di ko wax, te musuma toog wane ne maa ko jox visibilité. Moom rek laa àndal ci ay nit ñu wan ni carrément li ma ko defal, te bëri na ñu ma génne, ñu dund ci sama tur, ñu génn ci sama tur, ñu ma xam ci sama tur, ñu tukki ci sama tur, ñu def lépp ci sama tur. Buñ daan doxaan sax dañu doxaan sama tur, dañu ñëw toog sax naan man maay kii bu guy gi ay yeneen ak yeneen, mais mënul ñàkk, loolu àdduna la. Kon man booy wax waxi fay wala koy wax waxi booy ku wax, kon keneen la, kon question bi du ma ci mën a tontu. Mais li ma la mën a wax mooy man awma booy buy tontu nit. Man ku may tontu, man sama làmmiñ bi, xanaa yow doo seetaan sama émission. Man boo waxee une heure, 1h04, damay woo 15 wala ma woo kenn la ñëwal. Bañ naa ko ba mujj gi nas da ci doon xuloog man ne ma sa waaye du ku jug nga tontu ko. Kamay tontu maa ko tontu sama bopp. Man ñaata yoon laa tontu Balla Gaye? Ñaata yoon laa tontu Lac de Guiers? Ñaata loolu laa tontu ay ñoo xam ne dañuy jàppe seen bopp chroniqueur di jaay bopp bu rëy, làmmiñ wu ngand ba wax ba pare defen du ma wax du xaaj. Man maay tontu sama bopp. Ku defoon ne man nag lam, ku defoon ne man nag booy yi dañuy teg ne cocc, mais ñooñu seen choix la. Mais man sama choix, man ma lu ma bëgg wax maa waxal sama bopp, parce que man la concerné. Mais nag li ci man nekkul ci keneen, parce que ñëpp ñëpp bokkuñu yem, voilà.
Sama deuxième question, Gouye Gui, ñu bëri gis nañ la bi ngay bëre ki nga xam ne moo di Ada Fass, maanaam sa état de forme avant combat bi dafa normal woon. Ñu ñëw ci jour combat, ñu gis Gouye Gui mu mel ne dafa am lu ko dal. Ñu ci bëri après combat bi ñu ne Gouye Gui dafa feebaroon. Est-ce que tey ki nga xam ne moo di sa adversaire am na beneen combat di contre Lac de Guiers, tey Gouye Gui mën nañ ko xaaraat mu ñëwaat def retour boo xam ne ni moom lañ ko xamee woon ci biir làmb, Gouye Gui bokkoon ci amateur yi nga xam ne?
Waaye yow question bi kay loolu posé ko sa bopp. Avant de combat bi ñëpp gis nañ ma ba mbokk Ada Fass naan tey Ada Fass dee, ma dem ba ci biir feebar nga gis ma loolu feebar, damaa feebar, yaram buy wow day tooy, buy tooy day wow, munul ñàkk. Non non, defuma dara, du dara nag, bul bind nag Gouye Gui def na ko dara. Yàlla moo ñëw ma feebar, jeex na. Yàlla mi bind wow moo bind tooy, mi bind dee moo bind dund, mi bind am moo bind ñàkk, mi bind jafe-jafe moo bind tawféex. Boole ma nag ci keroog ma waroon na am jafe-jafe yaram dem bëri ji, te Yàlla bindoo ne damay daan, damay daan, jeex na, c'est tout, du leneen. Waaw, mais maa ngi woon sant Yàlla bu wér nag. Mais bi mu demee ba 15 derniers ko jours yi, ñëpp a gisandoo, ñëpp xam ne dama feebar, feebar ak loolu ànd.
Ndax da ngay bokk ci ñuy may chance xale yi comme ni ko mag ñi defee léegi, grand contre petit moo xew, ndax Gouye Gui day wàccaat boole bëree xale yi, wala tey da ngay continuer nekk ci loo bi nga xam ne fa nga nekkoon?
Non, man musuma wàcc sama place. Man sénégalais ñoo bëgg sama combat, soxla ma sama combat, ibbeeku nañ. Man sa waay dama ne la Eumeu Sène def gi ma def fii bëgg a bëre ak moom ak cofeel bi ma am ci moom, loolu noonu, loolu da ba tey du ma ko dàq. Dama ne même bu bëreeg Alioune Seye 2, Alioune Seye 2 daan ko, man mun naa jël ñëw bëreeg Eumeu Sène ba tey dama ko. Mais du caage ne rek bëgg naa dara Yàlla dogalu ko, wala bëgg naa dara nekkul ma bàyyi quoi.
Yàlla moom mooy dogal. Dogal na, bëre naa, daan na, teewul tamit fi ma waxoon rek, Eumeu Sène même bëre Alioune Seye, Alioune Seye daan ko, mu ñëw bëre ak man, bëgg naa.
Tey nga bëreeg Ada Fass, Ada Fass tourné duggaat biir Guédiawaye di bëreeg Lac de Guiers. Yan matukaay ngeen jël ci combat boobu noonu ak yan préparation ngeen ci war a préparer?
Yan matukaay la Lac de Guiers di jël ngay wax?
Mais comme Guédiawaye laa wax.
Déggoo li ma la xanaa. Yan matukaay la Lac de Guiers di jël ngay wax? Parce que man dégg naa ni combat bi taxaw na, mais du Lac de Guiers moom ne combat bi taxaw na. Xam naa nag dina ma ko wax, mais bis bu ma ko waxee ba ma man ba ma yaatal ba ma man ma dugg ci man, bu boobaa bis bu ñu fekkee mag Lac de Guiers toog di xam ne jël naa sama matukaay. Mais nii moom man dama du wax lu ma gëmul, dama du wax lu ma gëmul, wax dëgg Yàlla. Ni nga ko déggee nii rek laa ko déggee. Voilà, man noonu laa mel.
Mu ñëw ci li nga xamante ni mooy coowal CNG bi. Coowal CNG xaw a indi benn polémique bari, ñenn ñi naan est-ce que nekkul ministre bi moo indi polémique bi yëpp, parce que moom moo war na jël ay décision am, nommé ki muy nommé. Mais boo xoolee fi mu toll nii, làmb ji dafa am ay waaso, ñiy jaar fii, ñiy jaar fële. En tant que yow ngay lutteur en activité, naka nga jàngatee mbir mi?
Loolu daal li ma ci waxaat du bari. Man biñ ma waxee proposition ne ma na fi Malick Ngom, na fi Bira Sène jóge, na fi jóge, du fi jóge, benn question la posé. Néew ma leen damay wooteel ma Bira Sène, néew ma leen damay wooteel Malick Ngom, mais dama ne leen lan la Bira Sène def bañ bëgg koo taxañ ne ko na fi jóge, na fi jóge. Ñu ne ma dagg yi, ma ne ko nañ ko toog waxtaane ko. Ñu ne ma problème xaw ma 45 ans naag, ma ne ko nañ ko toog waxtaane ko. Ma leen Bira Sène liggéey na ci làmb ji, def na ko fi, bu dee dagg nag ñëpp la ñuy dagg. Ñu ne ma Gris Bordeaux lan moo tax mu nekk sa président, xaw ma lan kii àndoog moom. Ma leen Gris du ma sàkkal fi ma jëm, bu dee président lutteur dañ ci ànd ak moom, mais Kanta day dem wooteel Malick Ngom, guy gi wooteeg Malick Ngom, guy gi deful loolu. Loolu laa waxoon te loolu laay waxaat. Malick Ngom dégg naa fal nañ ko, Yàlla yan bi oyof, lañ koy kaare Sénégal yi, Yàlla ful ko mu am lu koy njottam Yàlla. Ah aw seelagul. Ah waaw, kon jeex. Man daal loolu laa ci wax, mais dama ne la fa ma nekkoon ba tey laa nekk. Kenn mënu maa ji poussé ñu ne ma da ngay forcer, da ngay def nangam, mais nag ñun ñëpp, ñun bëri yëpp benn lañ. C'est que ça dire que c'est que léegi réew mi kenn ku ne bu la nangulee sa position rek da ngay am jàmm quoi. Man loolu rek laa bëgg quoi, nañ la nangul sa position quoi, fi nga féetee, fi nga nekk. Fii mbër meeg promoteur ba yem, président CNG, kenn ku ne sa intérêt bopp moo la ñor. Loolu sa intérêt bopp ñoru la, te lu ci ëpp intérêt personnel moo ci nekk. Waaw, man nag li may wax dama ko sentir wax ko, sama responsabilité la. Su ma ko sentir woon du ma ko. Li des moom nañ bàyyi kon ministre bi doxal li muy doxal, ku fi nekk ñu xam ne kookoo gën ci réew kii, kookoo gën ci CNG bi, ñu ànd ak moom jàppale ko mu liggéey, voilà.
D'accord, am na solo, ma ñëw.